Usine fenkat ak seeni plateau ne ñoom ñëpp day seetlu, ñëpp dañ naan Farba dafa sàcc. Waaye ñun buñ nee Farba kenn mënu ko jiiñ sàcc, man loolu lañ ma jiiñ, loolu lañ ma tere. Ne ma waruma wax ni Farba kenn mënu ko atte, kenn mënu ko fi condamné.
Nit taxaw na
Waaye léegi ñoom ñeem seen plateau yi ak seen usine fenkat yi ak seen procureur ak ñoom Serigne Saliou Gueye dañuy wax ni diw dafa sàcc.
Tekki ko.
Wane terrain bi, mais loolu procureur bii du ko gis. Mais bu ko beneen camp 46 % yi lay gis.
Déet, léegi am nañ 50.
Waaw, ñu ngi départ
Waaw, ma wàcc na moom.
Est-ce que ñun, est-ce que romb ñu 50?
Léegi nag ñoom la ñuy gis. Mais Ablaye Ndiaye nag, liñ ko def nii, ñu tiim ko, atte ko ci politique, indi ko flagrant délit, condamné ko ci politique 6 mois.
Dëgg la.
Yéem nañ.
Torop.
Yéem na ñëpp, parce que atte bi yéem na ñëpp, parce que boo jëlee Ablaye Ndiaye ci ay déclaration politique, nga atte ko 6 mois ferme.
Bàyyi Abbas Fall muy taxawaal.
Wallaahi.
Baye Abbas Fall.
Muy Tambambaal.
Muy Tambal ma. Baye Azoura Fall.
Bàyyi Talla Fuy dugg na.
Baye Azoura Fall.
Wallaay.
Baye Waly Diouf mu ñuy saaga di ñu menacer ci Facebook bi.
Matin, midi, soir.
Baye Fadilou Keita mu ñuy mën a Baye ki saaga président de la République.
Azura.
Azoura, Baye ki jëloon vidéo bi ñu ne wérul.
Baye Cheikh Thioro.
Baye Cheikh Thioro mi ne ñu ki su ndey liggéeyul. Waa léegi nga bàyyi yow nga ñëw toog. Xam nga problème mooy ban yan juge mooy justice bi ci rajo Ousmane Sonko. Waruñu woon fexe di jox raison Ousmane Sonko, parce que ñun ñoo taxawoon fee di défendre magistrat yi. Ñoom ñoo leen doon menacer, taal seen kër yi ak seen kër pap, di leen récuser, dem di leen assiéger seeni magistrat.
Wax ni indépendant.
Man damaa xamul lu tax ma garaaw, ma jaax mu jaaxal ma pression bi waa kër Ousmane doon teg.
Surtout.
Moo tax kon donc ñoom ñu doon, mais ñii amul pression buñ teg ci seen dossier, kon ñoom dañuy def lee.
Métti na.
Parce que ñun ñu doon défendre suñu justice, ne ñun dëkk nu mu munti demee dañoo war a respecter les institutions.
Ñoo ko doon défendre.
Ñun ñoo doon taxaw ne magistrat yi nañ leen bàyyi ñu liggéey, seen liggéey la ñu nekk, ils sont autonomes et indépendants. Ousmane Sonko di leen jiiñ ñoom ne leen yéen comploteur ngeen, yéen dañ leen corrompre, di tudd seen tur. Dossier bu mu am ñu wane kër papa yi magistrat bi, wane kër yaayam.
Entre parenthèse, conseil des ministres changé nañu recteur université bi.
Ah, du Ali Mbaye?
Waaw.
Ali demoon na bu yàgg wala?
Waaw, en tout cas changé na, gis naa li ñu changé ko.
Amaatul woon ku bees.
Est-ce que nekkul amoon na ku bees ba ñu waaye léegi indi nañ ku bees. Xaw ma nag.
Recteur yi moom ma defee ne ñoom seen biir la. Président.
Waaw, en tout cas on sait jamais daal seen affaire ah, seen mbir.
Dañ ko changé waat ndax ki Dañ ko changé waat ndax kii ñëw deful dara, ñoom ñoomul xaalis.
Conseil des Conseil des présidents ak yooyu, mais pour wax la ni loolu yëpp ñu def ko.
Waaw, àggali.
Ah, na si ñëpp ñu def jàngat. Parce que ku libéré 1500 prisonniers ba pare indemniser leen ci ñu yàq réew mi 2021, kenn attewu leen. Te ñooñu prisonniers yooyu ñu libéré, ñoom dañ ne juge yi dañ leen jàppoon ci jaar bu jaarul yoon. Justice setalagul boppam, ba pare continuer ñuy jàpp, ñuy defaat demaat ay procès politique. Mais loolu aussi tamit mooy lan?
Tooy raawul.
Mais Ablaye Ndiaye, man dama koy encourager, parce que xam naa ne lii du lu koy reculer.
Yàlla baax na.
Lii du lu koy delloo ginnaaw. Mais far li ma gën a bi gën a graaw.
Mooy lan?
Mooy Assane Diouf. Assane Diouf, su Sonko gañee réew mi, Assane Diouf moo tax. Li Assane Diouf joué ci projet bi, Ousmane Sonko joué wu ko ci projet bi.
Dëgg la.
Assane Diouf ak Barthélémy Dias, bi mbir mi ne tepp, ñooñu ñoo yegsi. Bougane Gueye Dany jox ko télé bi.
Dëgg la de.
Ñett ñii ñoo tax Ousmane Sonko gagné projet bi.
Dëgg la.
Sen TV jël lépp ibbil ko ko. Moo tax bi mu génnee ñëw na wër étage yi, xool def wër turbine. Moom Ousmane Sonko jaar foofu yëpp ba Pape Alé Niang ba mu ko dàqee sax, Bougane ko jëlal Sen TV.
Dëgg la.
Assane Diouf déclenché live yi. Parce que wax naa leen ko ne leen ñoom Bougane loolu lu ñuy layoog suñu borom.
Fàttali damay mere Bougane.
Waaw, c'est-à-dire man mi wax ak yow nii, fa laa amee woon ay menaces de mort. Su ma daan dem di liggéey ji, Badara Gadiaga dafa may booleeg ay garde rapproché, boole ma ak oto.
Bart na.
Ñu des fa ñoom ñëpp, bàyyi fa Serigne Saliou Gueye, bàyyi fa yeneen chroniqueurs yi, bàyyi fa ñëpp. Bougane defal ko ay direct. Teg M2D. Assane Diouf di ko liveal.
Oh.
Assane moo njëkk këram ñëw taxaw.
Oh là là.
Kon Assane, xam nga lu Kon ñi ànd ak Assane Diouf, ñi ànd ak Ousmane Sonko wala ñi koy xalamal, Ousmane a ngi leen di wan moom ban
Di ko ay garde du corps.
Te xoolal Bassirou Diomaye Faye redressé Bougane impôt pare ñu jiiñ ko Macky Sall.
teraanga la. Waaw, ñu jiiñ ko Macky Sall. Wala imaginer loolu. Assane, c'est Assane li mu joué, Assane ba mu ne taj départ.
Wallaahu.
Indi live yi di saaga. Boobu Ousmane Sonko bi xewagul nii.
Déedéet.
Boobu xewagul nii.
Boobu live sa xiw.
Assane Diouf ñëpp di ko koj. Assane ñëw bi mu yegsee yëkkati loxo Ousmane Sonko. Man xam nga ban souvenir laa am. Biñ nekkee place de l'Obélisque, Te ñu jox Assane, man dama doon wax naan Assane Diouf ku ko jël di ko teg ci parole muy toog ak ay Khalifa Sall, dama doon critiquer loolu.
Waaw.
Waaye Yewwi Askan Wi Man waa Yewwi Askan dama doon wax pourquoi ñuy bokk ak table Assane Diouf.
Metti woon man mii.
Taxaw.
Pourquoi mu jël micro naan Assane Sylla léegi bàyyi damay indiwaat xorom si.
Waaw, gàccu.
Sonko moo doon joxanteeg moom caméra micro.
Ñu koy tàccu. Di ko tàccu. Di ko tàccu.
Ba pare dëkk këram. Léegi Assane Diouf ànd ak Barthélémy Dias, l'affaire nag est suspect. Ndax Barthélémy Dias, coalition boobu ak Assane Diouf moo tere nelaw Ousmane Sonko.
Bul fàtte.
Moom laa sànq.
Déedéet, du législatif yi rek. Parce que diggante combat boobu, Barthélémy Dias la mu wax ni dem su ko def, su ko waxoon ñu dem assise.
Ñu yóbbu ko.
Cour d'assises.
Barthélémy Dias ak Assane Diouf dafa am lu ñu xam. Te ñu ngi jëm ci liquider Barthélémy Dias. Bàyyi Assane ci biti.
Ci biti.
Wóorul.
Assane commencé live.
Parce que Assane dafa jox boppam Barthélémy Dias, ñu ànd di liggéey. Léegi nag ñaar yooyu mooy problème bi.
Man fi nga dugg ne xaatuma ko woon ah.
C'est-à-dire c'est ça ah, c'est nit ñi bu amee lecture. Keroog bi ñuy wax ma ne Ousmane woo na syndicat yi Grand Théâtre, ma ne ko syndicat yi de bu ma leen miinoon ne leen da leen di théâtre parce que Farba bi la bëgg def contre-feu. Échec na ci Cour des comptes bi, ay journalistes mujj ñu ko gagné, Nguer détruire na ko, Aïssatou Diop détruire ko, Badara détruire ko. Léegi mu yegg si ñëw indi leen théâtre leen jour boobu, parce que ngoonu mandat dépôt bi la doon bañ. Affaire bi am audience. Moo tax nga gis waa bi gouvernemental 72 heures lañ commencé di wax accréditation yi, indi gars yi defar plateau yi waa, parce que boobu dafa leen bëggoon indi Grand Théâtre, téye leen ba 21 heures, le temps que mandat dépôt bi continue dem.
Continuer.
Parce que dañ leen première bi Farba njëkk a def ci communication mooy bi ñu koy jël ci mardi boobu, jour boobu. Xam nga boobu veille bi la génnee rapport Cour des comptes. Rapport Cour des comptes biñ ne suba la affaire Farba bi. Mooy bi ñu koy njëkk a woo pool financier. Bi ñu ko woowee mu ñibbiwaat. Xam nga jaaxal na trop Alioune Ndao la fekk Farba ñëw jour boobu téyewuñ ko.
Aliou Ndao moom.
Parce que xamul tax mu jaaxal ko. Mooy pour boobu période boobu dañ jàppoon ni rapport Cour des comptes bi dafa génn bañ ne suba la affaire Farba bi.
Moom dama lay Moom def
Jeudi bi mu war a njëkk a wuy ji. Bi mu génnee, gis nga ñoom ni ñu gagné woon communication bi ci début bi.
Ci ngoon
Média bi ci ngoon.
Ci ngoon si.
Waaw, ci même jour yaa ngi fàttali.
Même jour, parce que boobu li ñu gëmoon li ñu bëggoon mooy li ñu bëggoon mooy
Ñun fekk ñuy plateau fii.
Ma la wooyee lan laa la wax?
Kii.
Nee naa la du ma expert de.
Loolu la Waaw.
Waaye ligne de défense bi ma gis. Ñii dañuy fen.
Kii immédiatement la ma wax.
Mais li ñu ibbi bi ñu ko démarré rek ngoon gi dañ jàppoon ne
Ni ñu génnandoo
Dañ ko préparé woon.
Suba boo woowee Farba boo convoqué Farba
Dañ ko wax. Ñu mel ne ay kaña.
Waaw, toog.
Boo ñoom ñëpp a ko préparé, nga gis ku ñëw rek.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag boo xam nga
C'est vrai ah.
Créé sotti ndox.
Ay sus jaay nañu lii, jaay lii, jaay lii.
Waaw, jaay
Suuf société lii, société GS kii bi retourné waat daan ne xaw ma trésor compte ba 15 milliards. Jaay nañ, gis nga ñëpp dawandoo. Rapport bi lii crime la. Gars yi waruñu leen bàyyi ñu dem parce que moom lu ñu bëggoon. Boo convoqué Farba di ko yóbbu pôle fi ay xeer, population bi waaw, dañu bëggoon gars yi mobiliser wu pour après dem fa
Ñoom ko wax nañ ko sax, danañ C'est vrai.
Chargé Farba.
ñu choisir jour boobu.
Foofu la même.
Boobu échec ba mu échecgee, bataille communication bi ñu perte ko. Fii ngeen toog boobu maa nga ca di xaar face bi sax.
Wallaay ndeysaan.
Bi may toog di xaar face bi sax.
Kii ñëw te tey paasam.
nga
Ak Marisette.
Ma dégg la yow bi ma dégg la ñu ne la nga ne ñu ngay woote dialogue. Ousmane Sonko dégg na suñu gat ay waay, ma ne déggu leen. 27 bi Ousmane dialogul.
Wallaay.
Farba bi lay fatt.
Waaw.
Pour utiliser syndicat yi, parce que front bi ñu ibbi woon noonu syndicat loolu la doon ib kii.
Looloon tëj.
Loolu parce que boo leen nee dañoo def gars yi def mobilisation.
Waaye léegi kese nag daa
Communication bi dem.
Waaw.
Léegi kese na ko.
Mais
Mais bi ñu tamit échec la def foofu tamit.
Non, bi ñu ñëwee boobu ñëw loolu, bi ñu defee loolu ba pare, l'affaire Barthélémy Dias dafa war a génn, mooy Cour suprême bi bàyyi Assane ci biti wóorul. Parce que xam nga non
Bàyyi ko Assane ak li Assane.
Ak li Assane.
bàyyiwuñu Assane ci biti wóorul parce que Assane ak Barth bi nu mu demee
Wóorul. Lépp lay wax.
Waaw.
Moo tax ñu taxaw.
Assane day xeex.
Ñu taxaw nag parce que Assane bu fekkente ne ni xeex bi Barthélémy Dias moo ci àndoon ak ñoom ak Ousmane ca coow la ñuy tëju di ànd di dem, Ousmane Sonko bàyyi ñoom ñu des ci biti, moom mu nekk pouvoir ànd ñoom moom. Muy nangu mairie Barthélémy Dias bi di dindi di désarmer Barth. Assane Diouf rangé wu ci côté Barth.
Dëgg la.
Mu jàpp ni menace la. Parce que ku ñu yóbbu Ousmane Sonko bu kay lu muy wóolu 54 %, boo wóoloo boppam Assane Diouf ci biti, yow nga état yor police, looy ragal ci Assane?
Looy ragal vraiment.
Looy ragal ci Abou Diallo? Looy ragal ci keneen? Looy ragal ci public Aïssatou Diop Fall? Te nga yor ay usine, yow nga yor ay multinational usine, ay multinational fenkat, ay usines yu mag.
Xam nga xam nga Xam nga loolu Abou Diallo lu ko waral?
Ba pare yow nga ragal yu ndaw a ndaw yi.
Ay millions yi millions lañ jël def ko ci communication.
Te affaire bi
Dëgg la de.
Jàkkaarloog ñoo xam ne ay taxi Ci cag-cag.
Amuñu dara.
Dëgg dëgg.
C'est-à-dire xiifu nit ñi.
Ñooñu lañ gën a déglu ko ñooñu ñuy xont di leen jox di leen habillé, di leen déshabillé.
Mais dëgg la.
Loolu moo leen jaaxal, loolu lañ mënul comprendre lan la.
Léegi nga ñëw tey, mais xam nga Assane, lii yëpp nag lii yëpp nag lu ko waral.
xiifu nit ñi.
Gis naa ci sama bos Khalifa Sall rectifier le tir ci Assane.
Waaw, gis naa ko.
Gis naa ci Assane bi mu dem ca paasam bind Assane Diouf patati patata.
Après dañuy tour de table mooy opposition bi. Silence pataaral bi ñu pataaral.
Parce que rectifier wu tir boobu Khalifa def, maa ngi ko ci félicité. Man bu ko deful ci man, baal naa, jéggal naa ko. Parce que ci suba dégg, parce que ci man, xam nga ba ma ñëwee ci combat moom la ma ñëpp xam ak fi ñu jaar, gisuma jaraluma ko poste.
Posté wul kii.
Jaraluma ko génn seet seet, jaraluma ko loolu. Ci suba gis naa.